Maa ngi sant bu baax.
Mbaa foofu ñëpp a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien bien, merci.
Alors Djiby, yaa ngi en direct live Sénégal TV, édition spéciale bi def jagleel ko li nga xam ne moo daal di ñeel Conseil constitutionnel bi daal di rejeté li nga xam ne moo di loi interprétative amnistie bi. Est-ce que nekk loo xam doon ko xaar?
Waaw, xam nga li may faral di wax rek, le Sénégal est un état de droit. Il faut distinguer la politique de la pratique du droit. Ça n'a rien à voir.
Ah ouais.
Politique yëfu militant la ak yëfu déclaration pour séduire ak pour gagner élection wala pour mën a jël réew. Ak tabax réew, defar réew. Satisfaire la population. Dimbale leen ba seen dund mën a yokkee, mën a yokk, mën a ñoŋ. Loolu mooy politique. Waaye xam nga droit lan la? Droit science la, dañ koy jàngi. Du yëf tappale. Le juge constitutionnel, fi mu toog di àtte, dafa am lu ko tënk. Mooy la constitution. Te la constitution ma ne moo ne une loi dafa générale et impersonnel. Loi du ciblé kenn. Xam nga phrase boobu gàtt na, gàtt na, waaye ak a yaatu. Parce que lu tax mu yaatu mooy bu fekkee da ngay àtte ay nit, buñ nee la loi dafa général, ci loi nga leen mu àtte, te booy àtte ñëpp ngay yemale, loi ba leen yemale. Loi bi moo leen yemale. Te Conseil constitutionnel, boo liiree décision bu mu rendre, am na ci considération ba nga xam daf ne la bu ñu appliquer loi bi ni ko Amadou Ba bëggee, day am ce qu'on appelle une rupture d'égalité. Xam nga la mooy rupture d'égalité?
Mooy lan?
Waaw, rupture d'égalité mooy nit ñi ni ñu waree tolloowee ci yanam ci kanamu yoon, maanaam mbaxane doon benn. Loi da koo dog, nit ñi tolloowuñu. Dañoo dañ maanaam dañoo wut kenn ne ko yow aar nañ la. Keneen ki ñu ne ko yow tuma nañ la, maanaam làq doom doom doom. Loolu droit da koo bañ. Maanaam pour wax la ko noonu ci wolof. Beneen bi mooy attekat bu toogee di atte, dafa am loo xam ne il faut que waa Pastef xam ko ak ñëpp ñoo xam ne tey jii ñu ngi diriger réew. Gis nga attekat dafa am lu constitution wax ci moom. Te ñooñu waa Pastef yaakaar naa dañ koy fàtte. Demal nga xool la constitution en son article 88. Xam nga lu mu lay wax? Dafa ne la le pouvoir judiciaire est indépendant du pouvoir législatif et du pouvoir exécutif.
Dëgg la.
Gis nga justice kenn mënu koo commandé. Te bopp ngay sonal. Te nee naa la magistrat loo ko téye téye téye, yàgg yàgg dana tëj. Mënul ne. Parce que dafa bokk ci seen formation ñu gëmloo leen ni vous êtes un pouvoir. Même bu ko politicien yi dul nangu. Soxna Adji. La le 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 juge amul patron. Le juge, boo delloo la dans l'article 88 de la constitution, xam lu mu lay wax? Nga baal ma nag ci tubaab yi yooyu, mais foog di tekki ci ñu xam.
Bien sûr.
L'article 88 de la constitution dafa ne la: le juge n'est soumis qu'à l'autorité de la loi dans le cadre de l'exercice des fonctions. Maanaam àttekat, lenn doo nga ko tiim muy droit. Droit rek ka tiim, leneen tiim ko. Amul patron. Moo tax bu àttekat juumee sax, la Kéba Mbaye waxoon Senghor, ne que même nos erreurs s'imposent à vous. Xam nga ñi xamul ñoo xamul. Mais texte bi bañ koy dugal, ñi attiré seen attention ñëpp, xam nga lu ñu gën a fixé woon seen argumentaire? Dañ leen xamaloon ni leen boo bëggee àtte loi bu mel nii, tant que dindi woo lépp teg ko, loi bi mënul leer. Ñoom dañ doon bëgg dañ ñoom dañu bëggoon leeral loi bi, ne leen dañ koy interpréter. Xam nga interpréter mooy leeral.
Ah ouais.
Interpréter mooy expliquer. Interpréter mooy fexe ba mu gën a tasaaroo, ba ñu tas ko ba mu leer. Xam nga loolu mooy interpréter.
Bien sûr.
Waaw. Mais booy interpréter, loi bi gën a lëndëm nag. Ñoom dañoo interpréter loi bi. Loi bi gën a lëndëm.
D'accord.
Amadou Ba yaakaar ni moom ci boppam, waxuma la jàng na droit de, moom Amadou Ba daa yaakaar ni moom mooy droit. Amadou Ba du droit.
Juriste de formation la, mais parfois mu xaw a doy waar.
Juriste de formation la Amadou Ba? Non, Amadou Ba juriste de formation la. C'est pas un technicien du droit. Xam nga ñan ñoo yor droit? Ñi nga xam ne bu ñu xëyee ba ngoon, la constitution est leur outil de travail. Ñoo yor droit.
Ah ouais.
Ils sont les gardiens du droit sénégalais.
C'est le conseil constitutionnel.
Bien sûr.
Te bañ fay dem, xam nga lu ñu leen doon bañal? Mooy genre revers yu mel nii. Mooy nga dem li gën a bon ci gouvernement. Wax la ko tey aji. Li gën a bon ci kuy décider, li gën a bon ci kilifa, mooy nga takk defar li ngay defar ba teg ko, ñun la li nga teg baaxul. Loolu baaxul ci kilifa.
Ah oui.
Kilifa bu nekk war nga koo moy. Fexe ba fexe, da nga war a fexe waxtaanee mbir mi. Xam nga loi bi ñoom bu ñu ko waxtaanee woon ak seen opposition, waxtaanee ak société civile, waxtaanee ak les juristes, waxtaanee ak képp koo xam ne sa xel màcc na ci droit, ñu ñëw assemblée nationale, ku nekk wax sa xalaat. Tey lii dal leen du leen dal.
Dëgg la.
Loi bi kenn waxtaanee ko, ñëw tëj seen biir néeg, ñoom biir Pastef, def seen pootu biir néeg, génnee ko. Te bañ koy génnee leen dong leen taxoon jóg. Fexe ba nga xam ne buñ nee dugal nañu loi, seen ay militants mucc, ñu dugal alkaati yeeg gendarme yeeg ñeneen ñi nga xam ne ñoom day jàpp nañ ni seen ay ñoo leen ñoo doon xeex ak ñoom ci mbedd bi.
D'accord.
Waaw, mais loolu nag conseil constitutionnel nga yaakaar ni lecture boobu, le juge constitutionnel juge société bi la, dafay lire la société.
D'accord.
Dafay xool danger bi. Dafay xool opportunité bi. Dafay évaluer risque yi. Tey bàyyi woon lu bi mu jàll.
Ah oui.
Bokkoon na tey ci li mu doon daaneel Sénégal. Parce que yow xam nga ni lii bu jàlloon, force de défense et de sécurité, yow aji journaliste yi xam nga ni lii alkaati yi duñ ko nangu, gendarme yi duñ ko nangu, armée bi du ko nangu, kenn du ko nangu. Yow xam nga loolu.
Bien sûr.
Kenn du ko nangu. Moo tax le juge constitutionnel a rejeté la loi.
Ah, bien sûr, c'est normal.
Te ñu ko ciy ñu leen ciy sant nag, di leen gërëm, di rafetlu seen fulla, seen fayda ak xam mission bi ñu leen jox. Xam ne Sénégal, man li ma yàgg wax te mos naa la ko wax sa plateau, man dama gëm ni Sénégal juriste yi dong ñu mën a sauver.
Ah ouais.
Maanaam justice, muy juge, muy magistrat, muy procureur yi, ñooñu dong ñu mën a dimbale tey dérive autoritaire ak maanaam fitna, jaay doole ak yàq ak nappe ak piétiner l'état de droit bi Ousmane Sonko nekkee ak waa këram muy waa Pastef.
D'accord.
Ñoom rek ñoo ñu mën a dimbale.
Alors Djiby, li nga xam ne moo nekkoon loi bu Thierno Alassane Sall, est-ce que boobu mën naa dugal wala dañ koy waxtaane?
Bu duggaatee dañ koy rejeté waat. Parce que ñoom xam nga lu ñuy bañ. Contre l'opposition soit l'initiatrice de la loi, bëgguñu ko. Xam nga loolu politique la.
D'accord.
Gis nga loi Thierno Alassane Sall bu demoon conseil constitutionnel am na licence jàll. Bien que du ma juri. Parce que loi boobu dafa interpréter dëgg dëgg nag moom. Moom ma interpréter dëgg dëgg. Parce que xam nga ban mooy interprétation bu baax bi? Xamuñu ku tooñ, Masamba tooñul, Demba tooñul. Dem leen ci yoon ba mooy interprétation bu baax.
Bien sûr.
Loolu mooy interprétation bi nga xam ne waxuma la sax politique, mais moom la yàlla bëgg. Maanaam booy àtte da ngay toog ci digg bi. Maanaam interprétation moom weesuwul ne leen sëñ bi comme que da ngeen doon xeex, xaw ma ku tooñ, wër garab la, wër garab nag moom tant que fekkee woo début bi xamoo ku topp fii wër keneen ki topp ko. Gannaaw wër garab la, dem leen ci yoon ku nekk ñu wax la la nga def ak la nga deful, say avocat taxaw ñu àtte leen. Ñoom waa léegi waa Pastef, man dama lay laaj, di laaj say auditeur ak say téléspectateur bi lay seetaan.
Ah ouais.
Léegi dama leen laaj, waa Pastef lan la ñuy bañ ci ñu àtte leen, lu ñuy daw?
Bien sûr, ah ouais, vraiment.
Ah, bañ Ousmane Sonko wuy ji dong la def. Parce que 2021 kenn mënu ko àtte Ousmane Sonko woowu. Mun ta ne soxna Aji.
Loolu moom wér na.
Ah déet, demal Rwanda xool. Le premier ministre rwandais Jean Kabanda. Ba conflit rwandais bi amee ut ci rayante. Xam nga kuñ njëkk woo CPI? Jean Kabanda, le premier ministre bi nekk comme premier ministre tey jii du Sénégal, Ousmane Sonko. Parce que daa taxawoon ni tel dafa taxawoon ni xeex nangam, dem leen dal ci xeex nangam. Sénégal déclaration am na fi bu mel noonu am na fi. Dëgg leen ni xeexee am na fi. Xeex nag déclaration ci la bokk. Te waa Pastef xam nañ tuuti droit, am nañ ay juriste. Ñoo la gën a xam ne Ousmane Sonko loi bi dafa exposé, ñoom xam nañ ko.
Kon moo tax kon moo waral li lépp.
Bu baax a baax, wiiri koñ yëpp daw daw Ousmane Sonko dem tribunal. Wiiri wiiri jaari daal. Te yàgg yàgg bañ après aji. Bu dul bii di beneen.
Ah ouais.
Bu dul régime bi rek di régime beneen.
Kon lan moo nar a nekk suite bi? Est-ce que gars yi
Xoolal coono bi yëpp ñuy daj. Coono bi yëpp ñuy daj. Jaru ko. Ma ne. Aji boo amee dëgg, waroo ragal yoon. Ku ragal yoon amoo dëgg.
Dëgg.
Looloy dëgg.
Dëgg la, wér na.
Loolu kese la.
Merci beaucoup Djiby.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors mu ngi noonu, kon c'était Djiby Ndiaye.